Amal barke démb ci processus électoral bi bokk na ci li ca tukkee ñu war ko waxtaanee at réintégration gi ñeel candidat yi ñu ne dañu leen a spolier, bokk na ci ñoom Karim Wade. Loolu bu demee ba war a am nag, nan la ko Macky Sall di defee? Jéem nañu ko gëstu xool. Blanchiment capitaux, maanaam lewal xaalis bu lewul, Sénégal ga def na ci ay jéego, waaye nag teewul GAFI, groupe d'action financière, nee na mbir mi des na ba tey lu war lu bari loo xamante ni daal war nañ ko xoolaat. Ci biir xibaar yi daañu àddu ci temps bi ni mu mel fan yi, lay gi ñu yeewoo ni ki tey ji ak poussière gi fi jaar barke Dembo Ndiaye. Biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, yéene kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM la ñuy jeexale. Conclusion yi tukkee ci dialogue national bi la ñuy waxtaanee, rawatina datu bi ñu jàpp ngir amal élection présidentielle bi ak transition bi diggante 2 avril ba ñuy jox nguur gi keneen ku falu. Ci njeexitalu xibaar yi lay doon. May sa mbay moo faree ci machine yi.
Barthélémy Ngom.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Conseil des ministres bi ñuy amal ni ki tey ji, boo moytul daañu ca jaaree adopté projet de loi gi jëm ci amnistie gi ñeel yi fi xewoon ci atum 2021 jàpp 2023 2024. Projet de loi googu li nag, njabootu ñi ci ñàkk seen bakkan wala sax ñi ci jëlee gaañu gaañu ne nañu daal amul benn sens. Loi boobu dafa mel ni daal respecté wuñu mémoire ñi nga xamante ni ñoo ci ñàkk seen bakkan, ba tax ñu ne amul benn sens. Njaboot yi nag fas yéene wéyal xeex bi. Ñu ànd ceeg Boubacar Dieng.
Abdoulaye Camara, ñu gën koo xam ci Baba Kana, bokk ci nit ñu bari ñi nga xam ni ñàkk nañ seen bakkan ci manifestation yi fi amoon diggante 2021 ak 2024 bile. Xale bu góor bi ñu ngi ko dóor bal gaawu 3 fan ci weeru juin atum 2023. Bés boobu nag nekkoon lu metti ci ñi nga xam ne ñoo di njabootam, ñu koy fàttaliku ba tey. Ñoom ñi le bëgg ñu dégg mbirum amnistie générale. Djibril Diaw di xarit jege ñaale nga xam ne moo ñàkk bakkanam, nekk itam kiy topp dossier bi.
Boom suñu xarit, boom suñu ay nit, boom ay doom Sénégal, ñu yeewu naan noo déedéet, dañuy effacer loolu lépp. Loolu mënul nekk, war du lu mën a nekk. Ñun xalaatuñ loolu sax muy am. Loi boobu, ñi ko nar a voté ñooy ñoo xam ne tey dañoo trahir, dañoo war dëkk bi, dañoo wër Sénégal. Que ce soit ñoo ñu bokk ak président bi wala ñu mën a bokk ak moom même camp, waruñu nangu lii di am.
Beneen njaboot goo xam ne dafa ñàkk doomam te itam di ñaawlu bile projet de loi, mu di bu Alpha Yoro Tounkara, étudiant bi ñu dóor bal ci université Gaston Berger bu Saint-Louis 8 fan ci weeru février bi ñu nekk. Abdoulaye Sylla di nijaay ci moom.
Projet de loi boobu, li ma wax amul benn njëriñ. Su la neexee nañu voté nam voté seen loi, mais ñun duñu toog suñu doom, suñu jarbaat, ñu rey ko ci anam yoo xam ne kenn xalaatu ko, tas yaakaar yaayam koo xam ne actuellement dafay ñàkk jëkkëram motul sax weer, ñu rey doomam. Te tey jii ay nit toog ñu ne loolu noonu dañ koy effacer comme si rien n'était.
Ñoom ñëpp fas yéene wéyal xeex bi ba am ci ndam.
Donc xam ne lii moom duñu ko mënuñu bàyyi muy jàll, parce que day yomb trop boom nit ki nii comme ça ci zéro, et après yow benn jour naan dañuy def loi amnistie pour effacer loolu noonu.
Xeex moom, incha Allah, fu ñu mënta nekk, fu ñu mënta am ndimbal pour xeex, pour que lumière, pour que justice soit rendue, incha Allah danañ ci taxaw.
Forum civil naka noonu ñenn ci way politique yi di ñaawlu projet de loi d'amnistie générale bi nga xam ni nañ ko adopté tey jile ci conseil des ministres. Ñoom ñëpp li ñuy sàkku moo di ñu amal ay enquête yu leer te bañ am parparloo ci mbir mi.
Boubacar Dieng, Ligue sénégalaise des droits humains moom itam nee na loi d'amnistie boobule àndu ci benn yoon. Kuréel googu nga xamante ni dafay yëngu ci sàmm àq ak yelleefu doomu aadama yi nee na loolu buñ ko defee rek dafa mel ni dañuy encourager impunité fii ci mim réew. Sàkku na nag si député yi ñu bañ a voté boobu projet de loi. Denis Ndour mooy ki ñu teftal ci président wu LSDH, ñu teewlu kook Alaaji Njoogu Jën.
Jàpp nañ ne lépp loo xam ne day andi jubóole, boole, jàmm ci réew mi, dañ ciy dox, dañ ciy sawar. Waaye nag cas bi nga xam ne moo nekk ne kër ni jonn ci loi bi ñu bëgg a dëgmal, man jàpp naa ne xëy na yéene président dafa am yéene boppam boo xam ne peut-être bëgg na bàyyi ay kilifa opposition bi yu ci mel ne ñoom Ousmane Sonko ak ñeneen. Mais jàpp nañu ne am na yoon yu mu war a mën a jaar pour def loolu. Waaye bu ko bëggee sukkandiku ci loi amnistie, loolu day xaw a doy waar. Li tax muy doy waar mooy amnistie ay fait lay effacé, te fait yu muy effacé, li fi jot a jaar dafa doy waar. Bu ñu xool depuis 2021 ba léegi, ñi fi seen bakken rot bëri nañu. Bu ñu xalaatee rek famille yooyu ban naqar la ñu am ak lan moo leen métti.
Ba ñu gis ñoo xam ne seeni waajur la ñu ñàkk, ñii seeni doom, ñii seeni jarbaat. Wax dëgg Yàlla, loolu warul nekk ne furaas ñu mel ni dara xewul woon, ñu ne rek dañu ko def parce que dañu bëgg a juboo. Bëgg a juboo nag ñëpp ko bëgg, waaye dama yaakaar ne du jamono. Jamono bi ñu ko war a defee mooy bu ñu demee élection ba Yàlla may ñu beneen président. Président boobu bu ñëwee, balaa muy jublu ci liggéeyam, bu boobaa dina def ay réformes yu majeures, boole Sénégalais yi, pàcc secteur bu ci ne, pàcc bu ci ne, ñu mën a gisee, toog waxtaan pour xool naka la ñuy doxalee réew. Man daal maa ngi woo député yi ñu bañ a voté loi bi ñu mel, parce que voté loi bi ñu mel mooy maanaam yow da nga bëgg a fësal impunité, te impunité nag du lu baax, parce que mooy nit ki def na njombeen nu ko neexee, nit ñëpp naqarlu ko, ñu xëy xëy ne waaye dara xewul woon. Dara xewul woon nag mënuñ ko wax, parce que l'histoire day taarixi réew mi, li fi jot a xew kenn mënu koo effacer.
Mu nekkoon kàddu yi Denis Ndour, di ki ñu toftal ci président bu LSDH, Ligue sénégalaise des droits humains. Dialogue national gi ñu doon amal barke démb nag ci processus électoral bi, bokk na ci li ci tukkee ñu war ko waxtaane waat, mu di réintégration gi ñeel candidat yi ñu ne dañu leen a spolier, bokk na ci ñoom Karim Wade. Loolu nag bu demee ba war a am, nan la ko Macky Sall, njiitu réew mi, defee? Jëm nañ ko gëstu xool, ñu ànd ceeg Mohamed Alimou Ba.
Du yomb dara ñu dugalaat Karim Wade ak candidat spoliés yi sans que ñu salfaañe wàllu droit, ndaxte décision Conseil constitutionnel yi daanaka amul recours. Waaye nag président de la République mun na exploiter brèche boo xamante ni Conseil constitutionnel daanaka moo ko joxe bu ñu interpréter lu ñu def, ndaxte décret buy abrogé décret bi convoqué corps électoral bi dañoo ñaax kon autorité compétente yi ñu organiser nu mu gën a gaawee dans les meilleurs délais kon présidentielle bi. Ñenn ñi dañoo jàpp ni loolu mun na nekk brèche pour ñu def ay concertation balaa ñuy retenir date pour organiser élection yi. Ci loolu nag président de la République mun na jaar foofu ne def na consensus, waxtaan na ci wàllu dialogue balaa mu jël conclusion yooyu jox ko Conseil constitutionnel ngir mu jox ko avis ci wàllu date bi. Loolu nag dina ko éviter mu jël décret ba pare mu yóbbu ko ci Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel annulé loolu itam. Waaye nu mu mënta mel, bu fekkee ni Conseil constitutionnel nangu na delluwaat ci décision yi mu jël, dina indi jurisprudence, daanaka lu beneen loi lay doon.
Mohamed Alimou Ba. Ñu wax ci militaire invalide yi, ëpp nañu 1000 ci ñoom yoo nga xamante ni daal dañoo à la traité, toog di xaar indemnité forfaitaire spéciale gi leen njiitu réew mi diggoon te joxe ci woon sax ay instruction. Ñu ngi ñaawlu nag yéexaayu mbir mi ba tax ñu interpellé kii di jëwrin gi ñu dénk wàllum finance ak it budget. Ñu teewlu kenn ci militaire invalide yooyu, bëggul ñu wax turam.
Il y a au moins 1000 personnes qui n'ont rien reçu. Ñu ne actuellement c'est bloqué au niveau du trésor. Xanaa trésor dañu amul xaalis wala lan la? Mais le ministre avait affirmé au niveau de l'Assemblée nationale que l'argent était disponible. L'argent est disponible. Qu'est-ce qu'ils attendent pour qui après 3 mois, qu'est-ce qu'ils attendent pour vraiment régler ce problème-là, qui est un problème mineur pour une administration, pour une république? Voilà. Donc loolu daal mooy situation bi actuellement nii. Il fallait qu'on en parle parce que actuellement temps yi c'est la chose politique, mais la chose politique c'est bien, mais la chose sociale aussi c'est extraordinaire. Ñu génn xaalis bi fay boy yi. Boy yi dañu sonn. Am na benn jour ñu def benn marche là, day ñëw day ko dénoncer, mais actuellement xam nga y a une certaine pudeur à en parler là, mais les gosses sont fatigués, donc à leur donner leur argent. Ñii am nañu ñoo xam ne dañoo ñëw kii pour ñëw bu ñu ko waxee actuellement ñu ñëw génn seen kër dem luye ji pour defaraat ko parce que ils ont de vieilles maisons. Voilà, ñii actuellement am nañu ay projet pour yeneen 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 projet, mais sont des invalides, il faut les aider, il faut les aider en mettant en place leur argent. Dafa metti, dafa metti ci ñoom te mënuñu ko wax, mënuñu ko jooytu fenn que gars yi nañu leen jox seen xaalis comme l'argent est disponible. Ils ont dit, waaw, ils ont dit qu'ils ont l'argent, alors ils ont qu'à donner l'argent. Waaw, ñu ngi koy xaar depuis 3 mois.
Ci fàttali nag, président de la République dafa jëloon dogal weeru décembre gële weesu ne dina jox militaire invalide yi nga xamante ni dañoo à la traité, dina leen jox benn ndàmpaay, indemnité forfaitaire spéciale lañu ko tuddee woon. Mu waroon a nekk diggante 2 jàpp 5 million ci sunu koppar. 10 simili moo bootu ci benn waxtu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax ci campagne um njaayum gerte gi fële ca Kaolack, fédération gi ëmb ñi nga xamante ni ñoo di opérateur privé stockeur yi nag ne ñu Sonacos na leen fay seen bor, ëpp na 2 milliards ci sunu koppar. Opérateur yooyu nag daal di ci profito attaqué Sonacos bu baax a baax, ndax ne engagement yi muy jël yëpp ci béykat yi du ci def dara, ba tax ñuy sàkku ci état bi ngir rek ñu gën leen a leeral ci 100 milliards yi ñu ne dañ ko dugal ci campagne agricole bi. Fatou Mbow.
Kuréel bi ëmb opérateur privé yi, stockeurs yi ak transporteurs yi nekk fii ci zone centre du Sëngem ci ñàkk a fay bor bi nga xamante ne ëpp na 2 milliards ci suñuy koppar. Ñi bokk ci wàll gi nag di ñaawlu doxalinu Sonacos. Bidji Cissé nekk secrétaire général bi.
Ñu ngi wax ne Sonacos mu ngi collecté 11 161 tonnes 738. Reliquat bi dese na 2 milliards 600 598 mille 379 boo xam ne fayeegu ko depuis le 14 janvier. Sonacos fayul dara ci jox sa gerte, mënoo jot sa xaalis. Lu métti la, lu métti la si ñun.
Yeneen i jafe-jafe bokk na itamit ci wàllum semence, naka noonu tamit ci financement ak yeneen, tax ba ñuy xamle ne mbir yu ni mel sax daal dinay gàllankoor campagne de commercialisation atum ren jile.
Même 15 milliards yi dugal sax kenn mënu cee jot parce que banque bi dafa la lebal. Mu impacté nag ci campagne bi, surtout ci problème semence bi, impacté nag ci commercialisation bi. Andil nañu problème boo xam ne kenn xamul nu mu toll pour ñu jënd semence bi. Dëgg Yàlla, problème boo amul xaalis, banque la daan lebal, yaa ngi ko yoreel fayoo, boo demaat di leb du la lebal.
Ci bi ñuy jàkkaarloog taskatu xibaar yi, le opérateur bu zone centre nat di ñaawlu nu campagne de commercialisation doxee jamono guñ toll nii, waaye it 100 milliards yi nga xamante ne état daal dina koy dugal ngir gunge ñi nekk ci wàllum mbay mi lee. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, jërëjëf. Blanchiment capitaux, maanaam lewal xaalis bu lewul, Sénégal ga def na ci ay dégg ay jéego, waaye teewul GAFI, Groupe d'action financière, nee na mbir mi des na ba tey lu bëri sax lu nu war a xoolaat, ba tax ñuy sàkk ñuy encourager Sénégal ci effort yi nga xamante ni mi ngi ko nekk di def nii ngir gën a xeex lii di wàllum blanchiment de capitaux. Ana Rocha.
Bi ñu tàmbalee lëkkaloo ak moom ci weeru février 2021 ak léegi, kuréel gi di GAFI jàpp na ne Sénégal def na ay jéego. Li koy firndeel bokk na ci weer yu mujj yi, loi yu bëri yi nga xam ne daal dinañ ko adopté, bu ci mel ni tëggaat Office national de lutte contre la fraude et la corruption, OFNAC, li ñeel déclaration de patrimoine wala sax lu jëm ci wàllu financement terrorisme bi. Li Maliki Bousso mooy chargé des programmes, bureau exécutif Forum civil.
Bett na ma, bettuma, parce que xam nga Sénégal dafa dugg ci dispositif bi depuis 2021. Sénégal yéex ci trop ci jéego yu mu war a def. Banque yi naam avec seen kiif ak yooyu tane na, mais notaire yi fa ñuy jëndee suuf, fu ñuy jaayalante, fu ñuy jokkalante ay patrimoine, yooyu yëpp dafa xaw a naxasaay. Système de transfert d'argent yi tamit maîtriser wuñ ko ba mun a am un dispositif buy permettre ñu téye information yi, mun ko recouper, xam xaalis yi di circuler lan mooy origine am, la ko sabab. Yooyu yëpp day indi ay vulnérabilité ci activité économique ci réew mi.
GAFI mu ngi ñaax kon nguurug Sénégal mu wëyal liggéey bi, bokk ci teg ay daan yi war ci yenn entreprise yi. Maliki Bousso gis ne ba fu ñu toll ni daal ñu ngi ci yoon wu baax bi.
Waaw, ça va dans le bon sens. Dañ ci yàgg taxaw ñun Forum civil, partenaires financiers yi si taxaw ci yëpp, encouragé gouvernement bi ci def jéego yi mu def nii. Loolu dañ koy rafetlu. La ca des nag mooy opérationnalisation, parce que loi boo gis dafa war a am ay textes subséquents yoo xamante ñoom ñooy gunge loi bi, tax loi bi produire effet. Il faut que aussi ñama concerné doxal li ñu war a doxal. Naam, am loi yu baax baax na, mais jëfee loi yi la nga ko war a jëfee, loolu tamit lu baax la. Ci foofu la ñuy xaar gouvernement bi.
Benn fan ci weeru février gi weesu, Assemblée nationale daal dina taxawal benn intercommission jëm ci wàllu projet de loi numéro 02 2024. Loi boobee mu ngi soxal blanchiment des capitaux, financement terrorisme bi, waaye itam gànnaay yu diis ñuy naan arme de destruction massive.
Ana Rocha, jërëjëf. Train bi tàmbaliwaat na fële ca Thiès, mu di nag loo xamante ni askan wa ñu ngi koy rafetlu, rafet rawatina ndaw yi ak ñii di cheminot ya. Ñoom ñëpp a ngi xalaat ne daal train bi tàmbaliwaat dana gën a yokk koom-koom ba ca dëkk ba. Cheikh Anta Diop.
Saxaar gi yuuxuwaat fii ci garab Thiès, askanu capital du rail ñépp bekk. Nguri ak Iba Gueye, ñoom ñii de doomu Thiès lañu, nee nañu yàgg nañoo topp saxaar.
Tey chemin de fer dafa bokkoon ci li gën a doxal Sénégal, ndax tey gaar bii ñun ñëpp fi lan daan ne, sunu yaay yi daan jaay gerte ak yeneen ak yeneen, ci lan ñu doon yore di yore kër yi. Gaar yi dafa demoon ba ci wàllu économie ci réew mi, gaar yi daan ko doxal. Kon tey jii président de la République bu amee xalaat bi.
Parce que chemin de fer mooy doxal am réew. Transport bi ñuy def, oto camion yi di dem di toj ay pneu détail yooyu, tey bu chemin de fer baaxoon loolu yëpp du am, accident yu bari yi du am. Te fi mu nekk ñi nga xam ne dañuy voyager dem ay Dakar yooyu, accident yu bari yëpp bu ñu sañoon raay saxaar gi day daw, ñëpp ci dugg di dem ak yooyu. Zéro accident, zéro embouteillage. Chemin de fer, STS, police moo nekkoon Thiès, mais bu ñu demee ba tëj chemin de fer, tëj STS, Thiès amatul dara. Raay bii nañ ko defar te lii bu mu tëjati, lii bu mu tëjati, liñ fi bëgg Yàlla nañ ko Yàlla defar.
Thiès ñu màndargal ko benn dëkk ñaari gaar, yëngu-yëngu lu jëm ci wàllu saxaar gi dooraat.
Ñu ci bëri de gis ne lii de yàgg nañ koo xaar. Momar Sall nekk secrétaire général syndicat liggéeykat yi nekk ci les Grands Trains du Sénégal.
Ni ma bëggee kon en tant que travailleur aussi, noonu laa bëggee en tant que cheminot. Te it xam naa ne aussi noonu population sénégalaise bi bëggee. Di gërëm sunu directeur général bi Pape Amadou Sow, di gërëm aussi une fois de plus Malick Ndoye mi nga xam ne wax dëgg Yàlla def na wàllum ci wàllu gaar yi ak ci wàllu raay bi.
Ni ko directeur général des chemins de fer du Sénégal waxe di Malick Ndoye, nee na ginnaaw ligne bi jógee Thiès dem ba Ndakaaru, am na yeneen ligne yoo xamante ne daañu ko door ci fan yii di ñëw. Fépp fa saxaar daan jaar ci réew mi, bëgg nañ koo suqali. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, jërëjëf. Commune bu Mbellacadiao, 4 at a ngi nii amuñu benn ambulance. Loolu nag doon jafe-jafe ndaxte mënatuñu évacuer seen malade, wala boog sax bu ñu demee bay évacuer ci coono lañ koy defee. Agent de santé yafa ci wetu askan wa nag di ci sàkku ndimbalu autorité yi, ndaxte Mbellacadiao dëkk yi dépendre ci poste de santé ba dañoo bari lool. Aminata Goudiaby.
Couloir yi nekkee ci poste de santé bu Mbellacadiao daanaka du wéet, saa su ne ay nit dañ fay nekk. Bërëbu fajukaay bi nag nee ñu li mu boot ci ay nit ëpp na 10 000. Buñ sukkandikoo ci infirmière chef de poste bi di Adja Seynabou Diouf, moom nag li ko gën a métti 4 at yi moo di ambulance amu fa. Ni ñuy évacuer ñi feebar, rawatina jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo war na lor war a mucc, mu ne condition yu métti lay doon.
Ñu dañoo am jafe-jafe yu rëy sax, parce que bu ñu amee malade pour ñu évacuer ko sur Jaxaw, te distance Jaxaw Mbellacadiao c'est 16 kilomètres, sonn nañu trop, c'est très dur quand même.
Ambulance amul itam ca yeneen ñaari poste de santé yi nga xam ni moom moo nekk ci commune bu Mbellacadiao. Mu di situation boo xam ne nag jaaxal na loolu autorité municipale yi. Ñoom ñu ni daanaka jéem nañu lu ne, waaye ba fii mu ne amaguñu pexe ci problème bu ni mel. Chérif Ahmadou Sène moom mooy deuxième adjoint maire bu Mbellacadiao.
Lu ñu naqari la, surtout ñu nekk ay acteurs politiques, ñu ne par exemple ñun ñoo yore les destinées de la commune. Mais dañu gis ne depuis 2019 ba tey jii toujours c'est des problèmes. C'est valable pour le poste de Mbouma, c'est valable pour le poste de Davari ak Mbellacadiao. Xam nga aussi boo xoolee rayon bi ni mu toll, dëkk bu rëy bu toll ni Mbellacadiao, benn ambulance mënu fa nekk, ça pose problème.
Personnel sanitaire bi ak itam askan wi nga xam ni ñoom ñoo yeewoo foofee ci commune boobu nga xam ne mi ngi féetee ci département bu Fatick, ndimbal la ñu bëgg ci ñi ngànk nguur gi ak sax waaye defal Yàlla yi. Problème bi nag nee ñu dafa yàgg loolu, buñ sukkandikoo ci Adja Seynabou Diouf.
Ñuy lancer un appel au président de la République Macky Sall mu jàppale ñu, jàppale population de Mbellacadiao sur une ambulance médicalisée. Population bi sonn nañ trop te soxla nañ ko trop sax.
Ay ndaw yu dëkkee foofee ci commune ba jot nañoo organiser ay toogaanu ñaxtu ak itam ay marche ngir sàkku ambulance. Ba léegi nag ñu ni gisaguñu dara. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
17 moo bootu ci benn waxtu. Xuus ci xibaar yi. Ñu àddu ci temps bi ni mu mel ci fan yi. Gis ngeen ko, lay bi nga xamante ni dañu ko yeewoo tey. Laata lay bi, poussière moo fi njëkkoon jaar, sonnal askan wi lool. Waa météo nag nee ñu am na beneen lay boo nga xamante ni dana ñëwaat samedi lay doon. Tidiane Diédhiou, ingénieur prévisionniste ca ANACIM, ñu teewlu ko ci.
Mercredi ci suba si nemmeeku nañu lay bu metti diggante Saint-Louis, Mbour ak Dakar. Lay boobu nag dafa jaxasoo woon ak poussière, moo tax gis-gisaan bi dafa wàññeeku woon surtout ci suba si. Loolu nag dina xaw a tane ci bëccëg bi ak naaj bi, waaye dañu séentu ni ci samedi bi ci suba si lay bi dina amaat diggante Dakar, Saint-Louis ak Mbour. Lu mel ni temps prévu, ANACIM dafa prévoir ay température yu am doole diggante Casamance, Kédougou, Tamba, Bakel. Waaye nag tàngaay bi nag dinañ ko yëg ci presque dëkk bi yëpp. Lu mel ni fajar ak guddi, seddaay bi dinañ ko nemmeeku diggante Dakar, Saint-Louis, Mbour, Louga, Podor ak Linguère. Loolu nag dinañ ko constater diggante 24, 48 ak 72 heures ci zone boobu.
RFM bitim réew.
Ñu ànd ak Georges. Georges, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Ay nit ñu bëri ñoo ñàkk seen bakkan ci accident fële ca Mali.
31 nit ñoo ñàkk seen i bakkan, 10 jële ci ay gaañu gaañu, ñeneen ñi am ci ay gaañu gaañu yu doy waar. Li waral lu ñu mel nag, ab car bi yoroon ay tukkikat jógee Kéniéba di dem Burkina Faso moo daanoo ci ab pont ca sud-ouest dëkk ba. Loolee le ministère des Transports xamle, leeral ni itam ci ab communiqué li waral lu ñu mel. Li ñu yaakaar ne loolee la ki nga xamante ne moo di dawalkatu oto bi maîtriser wu ko woon bu baax a baax.
Ñu dem ci Tchad, am na benn attaque bu ñu fa def jëmee ko ci benn service de renseignement, am na ñu ci ñàkk seen bakkan it.
Cong gi mu ngi am ci guddi, ñu bëri jële ci, ñu bëri ñàkk ci seen i bakkan. Loole bu ñu sukkandikoo ci ab communiqué bu gouvernement bi. Boubacar Dieng.
Waa réewum Tchad yeewu tey jile ak li nga xam ni moo di tiitaange ak njàqare bu rëy lool, ndaxte fi nga xam ni moo di Agence nationale de sécurité de l'État dañ ko daal di songu, faat fa nit ñu bari. Kilifa yi nag jàpp ni ñii li ko def du ñeneen ñu dul ñi fare si li nga xam ne moo di Parti socialiste sans frontières di PSF, te ki ko jiite di way politique bi nekk si kujje gi di Yaya Diallo. Si ab bataaxal, nguuru ko Tchad xam ne nag bi lépp situation jamono jile ñoom ñu ngi koy daal di contrôler, maanaam daal lépp dellusiwaat na si ni mu jaaree yoon. Waaye itam xam ne ni teg nañ loxo ñi ëpp ñi nga xam ne ñoo def boobule cong, tey nit ñu bari ñàkk ci seen bakkan. Mbir mi nag mu ngi am ci guddi gi, te li ko waral moo di dañoo teg loxo kenn koo xam ne ci PSF la bokk, ñi koy jiiñ ñi dafa bëggoon faat ki nga xam ne moo di président bu Cour suprême. Ba jamono ji nga xam ni moo di Yaya Diallo jiite PSF, nekk ku ñu ràññee lool ci ku jëkk politique gi, nekk nag ci ak xëccoo ak ki nga xam ni moo jiite transition bi di Mahamat Idriss Déby Itno. Ba léegi yéegul yàbbi jëm ci mbir mi nu mel. Li mu def nag moo di xam ne ni li ñu jàpp ni ab cong la, tey nit yu bari faatu si, te ñi ko def nekk ay farandoom, li ñu si jublu moo di taxal ko.
Ca Tchad ba léegi, élection présidentielle bi dina am fii ak 2 weer, 6 fan ci weeru mai lay doon. Date boobee, ki ko xamle moo di njiital Agence nationale de gestion des élections, kuréel gi saytu lépp lu jëm ci wàllum élection foofu ca Tchad. Mu ne nag présidentielle ba fas yéene faw ñu amal ko laata 10 fan ci weeru octobre, ndax bés boobee la période de transition bi di jeex, ngir ñu mu bañ am ab vide juridique. Ca République démocratique du Congo, gouvernement bi ak mbootaayu xeet yi door nañ tey étape bu njëkk bu li ñu nam foofee mission des Nations Unies pour la paix di MONUSCO. Jóge fa, ñu ngi ko dooree ci base bu Kamanyola ca Sud Kivu. Démbu ñaar yi, ñoom ñaar, gouvernement bi ak mbootaayu xeet yi, door nañ ab mission ca région boobee ngir xayma mbir ma. MONUSCO mu nga fa nag atub 1999 bi léegi. Phase bu njëkk bu retrait boobee mu ngi dooree ca Sud Kivu.
Congo yebal na cargaison bu njëkku gaz naturel fële ca Italie.
Démb la ñu lancé cargaison bu njëkk ba. Congo nag nekk réew mu mujj bi nga xamante ne jamono ji mooy exporté lii di gaz. Leeral yeeg aw mbay.
Bateau bu njëkk bi yëpp gaz jóge na ci République du Congo aksi ca Italie. Kon tey mën nañoo jàpp ne République du Congo bokk na ci réew yi nga xamante ne dañuy exporter gaz naturel. Jéego bi nag di ko may mu am ay opportunité jëm ci suqali koom-koomu réewam, ba noppi bokk ci lépp luy tolloole séddalam énergie ci àdduna bi. Lii mooy déclaration bu société énergétique italienne. Moom ak ay partenaires am kon dañoo séddoo lépp lu jëm ci liggéey bi, xam-xam bi ak xarala yi di technologie yi. Bu ñu sukkandikoo kon ci kàddu yu tukkee ci administrateur délégué bu société énergétique italienne di Claudio Descalzi, nee na cargaison bu njëkk bi dafay may réewum Congo mu am koom-koom bu gën a yokku, ba noppi mu bokk ci ñiy yokk kaaraange ci wàllum énergie ci séddale mi ci Europe. Bu ñu sukkandikoo kon ci site bi di Africa News, nee na projet bi capacité bi toll na ci 4 milliards ak genn wàll ci mètre cube gaz naturel, ñu war koo jëfandikoo ci nuggal kër yi ak entreprise yi. Ñu fàttali ne Europe dafay seet yeneen partenaires yu bees yu ko mën a jox énergie, ndax dafa nekk ci ay jafe-jafe, rawatina ba réewum Russie dakkalee lépp loo xamante ne moo jëm ci séddalem énergie ci Europe, gannaaw ba mu séqee ab guerre ak réewum Ukraine, te boobaak léegi daf na 2 at.
Russie lañ koy jeexale ak funérailles yu opposant bi di Alexei Navalny, ajuma lay doon ca Moscou. Loolu équipe am xamle ci réseaux sociaux yi. Service funéraire bi fas yéene amee ca jàngu buy nekk ca Marino, ñu fa mu fas yéene ko denc nag ca cimetière yi di Borisovski ca sud-ouest capitale ba. Alexei Navalny moom mu ñàkkee bakkanam ca kaso ba 16 ci weeruk février. Mbir ma nag dara leeragu ca. Ñi nga xamante ne ñoo di service pénitentiaire ya, ñoom ñu ne mu ngi ñàkk bakkanam gannaaw ab malaise bi mu jógee ci ab doxantu. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ay jegeñaaleem ak i farandoom ak itam ay njiitu réewu Occident joxoñ baaraamu tuuma kii di Vladimir Poutine, jàppee ni sax loole ab meurtre la moo ko faat 3 at gannaaw 3 at ye mu nekkoon ca kaso ba.
Jërëjëf Georges Déthié.
RFM Sport.
Mars. Sénégal nag, boo xoolee délégation mi ngi toll ci 98 athlètes bawoo ci 11 fédération yi nga xam te ñoom ñooy yëngu ci wàllu tàggat yaram fii nii ci Sénégal. Sénégal nag, mbébétam mooy fexe ba def li gën li nga xamante ne daal moom la defoon ci atum 2019, gannaaw ba ñu doon amal lii di Jeux africains yi ca Rabat, foofu la ca Maroc. Boobu ci fàttali ni Sénégal ma nga amoon lu tolloog 22 médaille. Ci yoon googu nga xam te ñoo ngi ca nekk nag, ministère des Sports mu ngi leen ci gunge. Dañ si daal di déglu Mbaye Jacques Diop, moom nga xam te ne moo di conseil technique numéro 1 ci wàllu communication foofu la ci biir ministère des Sports.
Le ministre des Sports, monsieur Lat Diop, joxe na en tout cas ay directives, ay instructions pour que daal ñi nga xam ne ñoom ñooy ay collaborateurs am ak direction ak chef service yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk préparation Jeux africains yi, muy la direction du sport de haut niveau ak la direction de l'administration générale et de l'équipement, donc muy monsieur Cheikh Tahirou Fall ak monsieur Mamadou Ngom Niang, ñu jël toutes les dispositions pour daal ñu gën a ñaax xale yi dans les conditions de préparation, mais de participation, mais aussi de performance. Semaine bii ñu génn, le directeur du sport de haut niveau, monsieur Cheikh Tahirou Fall, en tout cas daje naag ensemble en tout cas discipline sportive yi nga xam ne ñi ngi war a bokk ci Jeux africains yi. Ni ma la ko mën a waxee mooy 12 discipline la. 10 discipline ak ñaar yi, mën nañ ci lim athlétisme, mën nañ ci lim football, mën nañ ci lim taekwondo, mën nañ ci lim judo, mën nañ ci lim karaté, mën nañ ci lim football parce que U20 lañu, garçon ak fille, mën nañ ci lim aussi beach volley, garçon ak fille, mën nañ ci lim aussi badminton, mën nañ ci lim triathlon, mën nañ ci lim, comme ni ma la ko waxee, taekwondo, judo, karaté ak lutte, mën nañ ci lim aussi boxe, mën nañ ci lim aussi natation ak badminton. Loolu moo lay won ni daal liñ ko mën a saytoo mooy que ni délégation bi dinañ am délégation boo xam ni dina mat pratiquement 100 personnes, sans compter aussi officiels yi, parce que ci wàllu woowu aussi officiels yi am dafa am solo trop. Mais ren aussi dañu am lu ñuy wax innovation. Innovation mooy le ministre des Sports, monsieur Lat Diop, dafa ni nañ ci def autant de médicaux, parce que délégation bu toll ni bu rëyee da nga leen di jox ay médicaux, ay en tout cas ay docteurs yoo xam ñu ànd ak ñoom pour tàggat leen, pour aussi aar leen, pour sàmm leen aussi. Je pense que li ci des mooy xëy na xanaa ñu joxe drapeau bi, te drapeau bi dañuy xaar le ministre monsieur Lat Diop mu kale date bi. Comme ça bés bu kale date bi dinañ leen ko communiquer.
Voilà, mu ngi noonu. Kon mbokk, kooku moo di Mbaye Jacques Diop doon wax ci yoon go nga xam te ni ci lañ daal di nekk ngir waajal lii di Jeux africains, 13e édition ca Ghana, ca Accra lañ koy daal di amal incha Allah ci weeru mars bi.
Ayca, ñu wéyal, Cheikh, wax ci wàllum lutte sénégalaise, mu di sunu sport. CNG dak mu ngi wéyal effort yi mu jóg ci jëmee ci acteurs yi.
Bu ci mujj nag moo di arbitre, du ma ne sax arbitre yi, lii di président CRG, di comité régional de lutte, ba woon nag fu ne daal di wutali Kaolack, ndax foofu lañ leen doon tàggat. Dañ si daal di déglu Mbaye Sa Ndiaye, di premier vice président CNG bu lutte, yore wàllu lutte avec frappe. Ñu déglu ci waxtaan bu ñu jot a seq ak ñun.
CNG dafa am benn mbëbët, mooy dafa bëgg daal ay nitam, lépp luy capacité, lépp luy matuwaay, lépp luy jumtuwaay administratif, technique, ñoom ñu matale ko ba mat sëkk. Et CNG nag, buñ koy wax, du seulement CNG bi toog Dakar, mais dafa am ay ndaw yu ko toogal ci région yi, muy les présidents de CRG. Loolu waraloon bi ñu mbébétee yëf yi, ñu ni dañuy lëlu benn lël boo xam ni dañ koy yóbbu Kaolack, ñu daje ñun waa bureau CNG, daje également képp kuy président de CRG bu Sénégal, ñu toog weccoo xalaat ci règle de lutte yi, làmb ji nan lañ ko gisee, règlement bi nan la, fan lañ ci amee benn incompréhension ci bii point wala bii point. Ñu amandoo daal benn gis-gis ci règlement bi, amandoo benn gis-gis ci ni ñuy tëralee làmb, amandoo benn gis-gis ci ni ñuy doxalee làmb ji. Donc looloo waraloon ñu def lël bi. Lël bi nag, ñu am chance am ñaar ñoo xam ni ñu xarañ lañ ci wàllub làmb, muy le directeur administratif Ndiame Diop ak le directeur technique national Khalifa Sow. May nañu pendant 2 fan yi nga xam ni lël bi moom la durée, ñu weccoo xalaat ci règlement bi, weccoo xalaat ci ni ñuy doxalee làmb, weccoo xalaat également ci lan la ñu war mën a éviter pour que defee suñu làmb ji fii ñu ko jëlee, ñu mën ko yóbbu ci kanam a kanam a kanam.
Bu loolu weesoo, Barthélémy, ñu daal di waxtaane wàllu football ak jongante yu nar a am ci biti réew. Championnat bu Italie, Serie A bi, ñu ngi seen 21e journée ni ki tey jii ci bu 17h jotee, Sassuolo dina tase ak Napoli. Beneen ba diggante Inter Milan lay daal di doon ak ñii di waa Atalanta, 19h45. Ci Angleterre, ñoom ngi amal seen FA Cup, ci huitième de finale lañ daal di toll. Tey jii ci ngoon 19h30 diggante Chelsea ak Leeds United. Brighton moom 19h45 dana fekk Wolverhampton ca dëkkam. Nottingham Forest 19h45 ba tey digg mag Manchester United lay daal di doon. 20h diggante Liverpool lay daal di doon ak ñii di waa Southampton.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila. Direction de la santé mère enfant.
Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Commission bi ñu samp sant ko mu xalaat ci ban date la ñuy amal élection présidentielle yi, commission ba génne na ab date. Ubbi L'Observateur, dimanche 2 juin 2024, journal bi nee nañu moom la commission bi joxe mooy date bi mu jàpp ne mooy bi gën ngir mën a organiser élection yi. Beneen wala yeneen i xalaat yu ñu fa joxe, L'Observateur nee nañu mooy Conseil constitutionnel ubbi waat dossier candidat yi ñu téye woon, càmbar leen, ku ci jàll dem fekki 19 candidats yi ñu jotoon a jàllale. Bu ko defee président Macky Sall mi waroon a jeexal ci bopp réew mi le 2 avril, ñu bàyyi ko mu doxal ba ñu pare ci élection yi. Sud Quotidien nañu dialogue fast track bi ñu ubbi woon ca Diamniadio bërki démb, tëj nañu ko démb. La ñu leen santoon mu di proposer ab date ngir organiser élection yi, commission ba le 2 juin la jàpp. La ñu tënkee ca waxtaan yo sur soit protocole de Diamniadio la ko tudde. Mi ngi ñuy waxit la ñu fa tënkee mu di organiser wote yi le 2 juin, bàyyi fi Macky Sall mu wéyal transition bi, jiite réew mi ba fekk ñuy fal ki ko fi war a wuutu. Candidat yi jàlloon ca segg bu njëkk ba, ñu bàyyi leen ñu bokk d'office. Ñi ñu téye woon ci wàllu parrainage ak yu ne mel, ñu ubbiwaat seeni dossier. Commission bi waroon a waxtaan ci datu élection yi ak ki war a assurer transition bi ginnaaw Macky Sall, source wa nee nañu commission ba ministre intérieur Sidiki Kaba moo ko jiite woon. Ismaïla Madior Fall, ministre affaires étrangères, moom jiite woon beneen commission bi ñu dénkoon mbiri loi yeeg règlement yi. La Sénégal nañu 2 fan ci weeru juin mooy bés bi dialogue bi jàpp ngir ñu amal ci wote yi. Libération xëy di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba, dañu wax ne 2 juin mooy date bi gaañi proposé. Vox Populi ne ko 2 juin ngir présidentielle yi, Macky Sall ngir assurer transition bi. Bés bi le jour, Témoin ak Soleil national ñoom it xëyee ko ci seen xëtu njëkk. Ci xët mu njëkku Les Échos it xibaar bi ma nga fa, waaye moom da cee dolli duñu xamal ne gaañi proposé nañu kadob 3 weer ngir Macky Sall ak force yëf yi ngir Karim Wade mën a dugg. Walf Quotidien bind ne Macky Sall dugalaat na Karim Wade ci yëf yi. Yëf yeneen mu di loi d'amnistie bi ñuy wax. Le Quotidien mi ngi wax ne projet de loi bi danañu ko waxtaane ci ndajem conseil des ministres bi war a am tey. Les Échos na ko buñ ca noppee, ci Assemblée nationale fa la ñu jëm ak moom. Procédure d'urgence la ñu koy def ngir mu gaaw a sotti. Public yéene kay di laaj bu ñu gàddoon projet de loi bi tey yóbbu Assemblée nationale, dem ba yegg député yi rejeté ko, bu boobaa nees di lijjantee problème bi. Waa Forum civil gi Ibrahim Seck jiite di ñu wax ci Point Actu ne ñoom ànduñu ci loi d'amnistie bi ak ni ñu ko bëgg a doxale. Li ñu gis mooy aw yoon wu ñu bëgg a xàll ngir suul dëgg, jox nit ñi sañ-sañu di faat bakkante dara du leen ci fekk, jox leen nit sañ-sañu di torturer, di saccager, maanaam di yàq ak a caxat-caxate alal nit ñi te ñu mujj fenn. Ñeneen ñi àndul ci projet de loi amnistie bi, Vox Populi nee nañu ñooy waa kër Idrissa Seck yi ci coalition Idy président 2024. Journal Le Mandat nañu démb dégg nañu Ismaïla Madior Fall mu wax ne Ousmane Sonko li ko jotale ak Adji Sarr ak li ko jotale ak Mame Mbaye Niang yooyee duñu bokk ci amnistie gi. Journée ville morte gi waa Aar Sunu Élection woote woon démb, fan la mujj? Lise ko nañu xanaa ci lajj, ndax li ñu bëggoon mu di sooxeel doxinu dëkk bi, ñoom ci seen jëmi bopp ñoo far sooxe. Bés bi Le Jour nañu moom kay ville morte la ñu waxoon, waaye la ville n'était pas morte. Source nañu jàngalekat yi rek ñoo leen ca topp. Journal L'Info ne ko ak ñenn ci fajkat yi. Lii Quotidien nañu xaw ma feneen de, waaye fii ci Ndakaaru moom ñi fi bëggoon journée ville morte far nañu ñaaw ci xare bi, ndax ci flop fa la mujj.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis. Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen itam jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Ñu yegg si nag ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis. Gis-gis ñuy waxtaanee conclusion yi tukkee ci dialogue national bi nga xamante ni moom la ñu jagleeloon processus électoral bi te mu jeex talaata. Conclusion yooyu bokk na ci bi ñu ne daal datu élection yi, waaye it daanu waxtaanee transition bi diggante 2 avril ba ñuy jox nguur gi keneen ku ñu fal. Ngir waxtaanee lu ci jëm, ñu ngi ci ligne beeg Abdoul Khadre Sanoko. Monsieur Sanoko, nu ngi lay nuyu.
Bonjour Bart, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu di tatagal sa auditeur ak sa auditrice yi, mais di nuyu également sama doyen et ami Assane Samb.
Assane Samb, jërëjëf, moom itam muy analyste politique ni yow. Monsieur Samb, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax Ndiogou, di nuyu suñu xarit sociologue Abdou Khadre Sanoko. Di ziar vraiment ñiy déglu ñëpp, kontaan ci débat bi.
Jërëjëf, jërëjëf Samb. Abdou Khadre Sanoko, ma njëkk la jox kàddu gi laata ñuy dem ci Assane Samb. Dialogue national bi ñu doon amal barke Dembo Ndiaye, am na lu ci tukkee bu mooy date bi nga xamante ni moom la ñu jàpp. Am na it yeneen yoo nga xamante ni def nañu ko, waaye it mbirum transition bi surtout diggante 2 avril ba ñuy jox nguur gi keneen ku ñu fal. D'abord, dans le fond, conclusion yooyu noo ko gisee?
Waaw, conclusion yi day wax dëgg Yàlla, xam nga lu loo xam ne nii dafa weesu li nga xam ne nii moo waroon a am, ñu dem ba jéggi ko. Nekkatuñu aussi février, mbir yi xaw a jaxasoo, ñu nekk ci beneen situation. Donc fondamentalement man li ma dégg daal, li ma ko jàppee mooy li Macky Sall bëggoon lañ def. Parce que bi muy dessiner contours yi, di jël kàddu bi mu koy tëj, waxoon na ni nañu xool feetu jullit yi, xool carême bi,
Moom kay yi mu lim yi ñu war a xool bari woon na.
Bari woon na lool, yooyu yëpp la. Léegi nag ba pare yamu ci, mu ne daal nañ xool nuñ ko mën a defee avant nawet. Donc dama jàppoon ni moom tracé leen na leen d'abord fi ñu waroon a am aw, loolu rek la nit ñi ci biir waxtaan yi, loolu la ñu validé. Bon, maintenant en tout cas ci waxtaan bi Yàlla def na sutura ba déggoo nañu si 2 janvier bi. Ci ñoom ci seen waxtaan.
2 juin.
Li ci xaw a ñuul ci soow mi, 2 juin. Li ci xaw a ñuul ci soow mi nag moom mooy candidat yi nga xam ne nii conseil constitutionnel daf leen a validé woon, ñoom bokkuñu woon presque si à part ñaar nekkuñu fa woon. Donc ma jàpp rek ni visiblement situation bi ñu toll nii, il va falloir que ñu jéem a bësanteeg suñu xol, même bu fekkee ni aussi neexul wala am na lu ci dëppoowul ak yoon, ñu xool li nga xam ne nii moom mooy njëg gi. Njëg gi moom mooy lan? Moom mooy jàmm, mooy salaam, nit ñi voté ci élection te ñu jàll ci leneen. Donc même su fekkee ni sax circonstances yeeg ñi ñu war a booleeg yooyu yëpp xaw na jaxasoo, te xama amaana fi mu nekk nii lii ñuy wax ci science politique, question bi ñuy laaj mooy li am ak li war a am. Bon, lii est-ce que nag am na foo xam ne nii li war a am su demee ba nar a këpp aussi li nga xam ne nii moom mooy jàmm ak salaam bi réew mi nekk? Bon, dañuy bësanteeg suñu xol rek def li nga xam ne nii, donc loolu rek moo fi sës. Fi mu ne nii nag li fi sës la ñu war a gën a mën a xool, malgré que sooy analyser nag du am benn naatamle ni que am na loo xam ne nii looloo jaadu, loolu moom moo war a am, te loolu la ay texte ak ay sart tënk. Mais man bi ma bu ma fiyewoo ci li Macky Sall wax, dafa mel ni daf ni bon, su fekkee ni mën nañu waxtaan ba waxtaan bi am juboo, tendance yi li ci ëpp ak jópp ji daje ci benn mbir mi nga xam ne nii loolu la ñu am envie def, ñu koy tuddee consensus. Su boobaa loolu bon mën na tegu aussi ci kaw li nga xam ne nii moom mooy sart, dans le sens où lenn rek lañ koy jëndee, njëg gi moom mooy nañ dem ci élection ci jàmm ak salaam, ki war a gañe gañe. Parce que fi mu nekk nii sénégalais yi dañu yàkkamti xam seen président ci jàmm ak salaam. Mais suñu xëccoontee di wax ni non, teguñu ko ci yoon, teguñu, su boobaa dama man sama ragal ak sama tiit mooy ñu dem ci situation yoo xam ne nii soo deful nànk lu waroon a am diggante 2 weer mën na fee pousse ba diggante.
Ñàkk a tegi ci yoon kay weesu na gannaaw ba ñu jéggee date ba ca boppam.
Merci beaucoup, loolu laa bëgg a expliquer sànq, moom la doyen Assane doon wax situation exceptionnelle. Donc date bi biñ ko xasee ba jéggi nag, xam nga su fekkoon ni 25 février lañ nekk, su boobaa mënoon nañ teg suñuy ponk si histoire lan moo nekk yoon ak lan moo nekkul yoon. Mais dès l'instant où jéggi nañ ko, bu nañu jéem a xool nan la ñuy jegalantee position yi, tubaab di ko tuddee compromis, ñu déggoo rek ci benn tur. Tur bi mooy lan? Tur bi moom mooy rek jàmm ak salaamu Sénégal, ba réew mi vraiment suñu yeewoo ci 2 juin, nit ñi dem doxi ji seen soxla, ñu xam président bu bees ci jàmm ak salaam.
D'accord, maa ngi dellu si waat ci yow léegi, Assane Samb. Le 2 juin, date bu yenu maana la ci sa bopp, ci sa gis-gis?
Waaw, pour man jàpp naa, jërëjëf Ndiogou, jàpp naa ne.
Barthélemy, Barthélemy la.
Ah, Barthélemy, ñu ngi jégalu.
D'accord, amul solo.
Merci Bart. Donc vraiment date bu am solo la effectivement, parce que comme waxoon conseil constitutionnel daf ne woon délai bu raisonnable, maanaam délai, je veux dire meilleur délai, man maa ko jàpp raisonnable man nii. Maanaam loo xam ne xel mën na ko nangu. Je pense que 2 juin bi bokk na ci li nga xamante ni dialogue bi waxtaane nañ ko ñoom en interne. Bàyyi xel nag ci effectivement li président waxoon, mais bàyyi xel aussi ci contexte bi. Xam nga élection aussi boo koy organisé dafa laaj ay moyens humains, ay nit ñoo koy def, ay moyens techniques, matériel, xaalis, lu jëm ci effectivement sécurité. C'est vrai que mën nga mën ni bon, mënoon nañ ko def comme le 25, kon war nañ mën a pare. Mais effectivement redéploiement boobu dañ koy defaat, cartographie électorale, war a waxtaanee également le fichier électoral. Am na débat yenn xam ne ministre de l'intérieur moo koy seq plénipotentiaire candidat yi. Alors yooyu yëpp dafay laaj un peu de temps, nit ñi préparer campagne électorale ak yooyu yëpp. Donc moo tax délai bi yaakaar naan le 2 délai raisonnable.
Foofu mais problème yi ci conclusion yi tukkee ci commission bi yore woon wàllum politique te ministre de l'intérieur jiite woon ko, Sidiki Kaba. Bokk na ci proposition yi ñu def mooy ñu càmbar sooru candidat yi nga xamante ni ne ñu dañ leen spolier. Ñu réétudier ko avec possibilité de les réintégrer. Est-ce que loolu tamit dina mën a nekk?
Waaw, foofu nag laa am tuuti problème, c'est-à-dire que premier point li jëm ci dialogue bi, donte li jëm ci date bi xaw ma ci problème noonu, parce que ñëpp d'accord nañ il faut ñu am date. Loolu aussi le conseil constitutionnel santaane woon ci décision. Mais problème bi mooy liñ ci ñàmbas, voilà, li ñuy ñàmbas ci sër bi mooy nii dañuy seetaat ba situation candidat yi nga xam ne dañ jàppoon ni dañ leen a dàq ci dàq boo xam ne jaaduwul. Loolu nag loolu yoon daf ko mayewul. Comme yoon mayewu ko, amul benn loi boo xam ne moo koy maye. Est-ce que conseil constitutionnel dina dellusiwaat, moom mi nga xamante ni xasoon na uri ba pare ni lii la, 19 yi ñoo jàll, est-ce que dina nanguwaat tegge la mu waxoon moom? Ni kat kon puisque dialogue ngeen, man nangu naa nangu yeneen candidat yoo xam ne bokkuñ ci woon, ñu mel ni Karim Wade ak ñeneen, wala sax ñama d'accordoon ñu seetaat seen nationalité, ñu ci am ay nationalité double nationalité, ñu écarté leen. Est-ce que Conseil constitutionnel mën na def noonu? Loolu mooy question bi, parce que question la boo xam ne du rek 2024 moo tax ñu koy posé. Dañ koy posé pour yeneen année yii ñëw. Bu beneen candidat mere, parce que loolu mënta ñàkk, parce que tant que parrainage bi setaatuñ ko noonu rek lay demee ba moytuwul. Ñeneen ñi, est-ce que
Pour bañ mu nekk un précédent bu ñuy sonal tamit.
Un précédent mu nekk jurisprudence. Xam nga li ñuy wax jurisprudence, source de loi la. Maanaam source de droit la. Maanaam day nekk loo xam ne bu ëllëgee ñeneen aussi dañu am droit wax loolu. Ni jurisprudence 2024 bu Conseil constitutionnel. Boobaa est-ce que du nekk problème pour la légalité? Parce que Conseil constitutionnel kese kese la yoon jox effectivement droit mu publier ay liste. Présidence de la République mënul publier liste candidat. Donc comme Conseil constitutionnel boobu publier liste ba pare, est-ce que mën na indiwaat beneen liste boo xamante ni waa dialogue bi ak waa présidence ñoom ñoo koy proposé? Loolu nag moom question la boo xam ne c'est vrai que jéggi nañ, xas nañ jéggi droit ba pare, parce que le 25 la waroon def élection. Tubéy ji xas na xar wala sër bi xas na xar, dañ koy ñambaas. Mais ñambaas gi tamit doo ko tëb rek di ko ñambaasee nu ne. Il faut tamit nga rafetal pour ëllëg si biir tamit lu mel noonu di bañ a amaat. Loolu moo tax ma ni deuxième question, point boobu nag dina nekk question, parce que ñuy xaar lan mooy décision Conseil constitutionnel par rapport ak loolu, parce que amaana conseil bi gëwma mu ànd ak présidence ak waa dialogue bi ci point boobu.
Point boobu, d'accord. Maa ngi dellu si at yow léegi, monsieur Samb, mais Abdou Khadre Sanogo, problème bi mooy transition bi diggante 2 avril ba ñuy jox léegi keneen, donte sax ci dialogue bi nee nañu dañ bëgg Macky Sall des ci réew mi ba muy jox réew mi keneen ku ñu fal, mais moom ci boppam dégg nañ ko mu ne 2 avril day dem. Est-ce que problème xaw la am foofu?
Mais wax na ñaari wax de, Bart. Daf ni 2 avril damay dem, doyal naa ci sëkk. Mais ci biir wax ji, avant muy sëlmal, mu ne carrément bon, su fekkee ni dialogue bi mun na trouver consensus, bon, bugguma ko, mais mun naa fi quand même me faire violence, toogaat fi tuuti, gunge leen ba jàppale ba voilà, superviser élection yi, ma jox passation bi sama successeur, ma dem. Loolu aussi wax na ko. Mais ma jàpp ne rek visiblement su donc Assane, il faut aussi dès l'instant où ñun jéggi nañu ci li nga xam ne nii moom mooy situation de normalité bi. Donc su fi mu nekk nii moom, benn question rek la ñuy poser: est-ce que acte yu ñuy poser pour jàmm ak salaam bi, lan mooy njëgam? Mais tant que njëkk bi mooy rek gis jàmm ak salaam pour ñu dem ci élection que nu mu gën a gaawee, franchement benn affaire rek moo may déranger peut-être ci proposition wu dialogue bi, mooy le fait candidat yi ñu xas a validé moom, suñu bëggee jàmm ak salaam, nañ leen bàyyil seen candidature noonu. Donc candidat yi ñu bëgg a valider déjà ñoom, il y a un problème, c'est que Conseil constitutionnel seen liste ñoom rek la publier. Donc déjà ça pose problème. Donc étant entendu que ñoom la ñu publier, ñoom ñu ngi wax ni non, keneen warul bokk. Suñu bëggee jàmm, ñoom dañ leen di bàyyil seen bos. Léegi nag comme élection inclusive, parce que aussi bu ñu fàtte lan moo waral ñu jéggi 25 février, dafa amoon lu tax ñu jéggi ko. Dafa am ñoo xam ne nii dañu sentir ni gisuñu seen bopp ci processus bi. Donc man, même su fekkee ni dañoo war a mën a jéggi yoon, Assane wax na sànq de manière imagée, mu wax ñambaas bi, mais nañ fexe daal ba niñ koy ñambaasee du yëbb, parce que tant que ñambaas bi ñuy ñambaas sër bi, ñambaas bi yëbbalu ko, mun na sotti. Mais maintenant léegi, de ce point de vue, il me semble que warul gêner kenn que ñu bàyyi Karim, parce que man jàpp naa man bokk.
Wolof de nee na ñambaas yàqul sër.
Ñambaas yàqul sër, bu fekkee ni du ko yëbbal rek yàqul sër. Donc léegi de ce point de vue là, man daal li ma jàpp, parce que man loolu man mooy sama conviction, ni ñu génnee Karim Wade ci processus bi dafa xaw a bizarre trop. Donc visiblement ci nit koo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, sa yaay, say mbokk, say culture, yow yooyu yëpp nga bàyyi ko ne dama bëgg a nekk candidat. Si mbir yi nii aussi nga téye information yi bi ngay joxe mbir mi, amaana moom nekkoon na aussi sénégalais exclusivement, mais nga ne ci procédure yi peut-être dafa am loo xam ne nii wàccoowul ak moom. Te aussi foofu kenn, bon, avec mën nañ respecter aussi position Conseil constitutionnel, comprendre ko. Mais comme waxtaan ñëw nañ te jéggi nañ délai 25 février bi, dama jàpp ni mun nañ bàyyi Karim mu bokk, vérifier yenn candidature yi nga xam ne ñoom nee nañu wax dëgg Yàlla nañ xool papier yi te bañ a xool aussi clé bi, su fekkee clé bi dafa am problème. Koo xam ni
Kon daal fi mu ne nii daal def ay concession rek ngir jàmm réew mi.
Xam nga concession bi pour lan la? Benn njëkk la, mooy Sénégal am jàmm, am dal, ñu mën a dem ci élection bi ni mu gën a gaawee, ñu génn ci situation bi, parce que sinon dañuy nekkati aussi si beneen, parce que su fekkee ni président de la République Dafa décider ci li ko conseil bi wax, te conseil constitutionnel waxoon ko ne ko demal def ay concertation, nga jàppee ko ci ma cité Assane, ma partagé aussi ak moom concept bi ci délai bu raisonnable. Bu ñëwee ba fii mu ne ah man conseil dialogue bi nee nañu nañ boole diw, nañ boole diw. Conseil constitutionnel dem ba ci biir mu ne non, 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 loolu jaaroowul ak yoon. Kenn xamul aussi benn jaxasoo bi mu mën a indi. Su fekkee président am na hauteur, day wax ni d'accord na. Mais est-ce que candidat spoliés yi ni ñu toll ak seen mbooloo, ñoom tamit suñu taxawee ne élection du fi am? Ah, il faut que ñu positionné wu aussi ci contexte boobu. Dem nañu ba dépassé date bi, jàmm ak salaam la ñuy wut, nu mu gën a rafetee nañ ko wut, boole ñuy war a bokk. Maintenant li may wax ni yëpp nag teewul, même su fekkee ni dañoo bëgg a weñ seen loxo, su conseil constitutionnel décidé ni ñooñu mënuñoo dem, maa ngi ñaan candidat yooyu yëpp ñu renoncé. Mais man dama jàpp ni pour jàmmi Sénégal ñooñu dañoo war a dem. 18 xaw ma 19 xaw ma 16 yi dem, ñu dem ci élection, ku mën sa morom duma, Sénégal yeewu ci jàmm et la vie continue.
Merci, merci Sanoko. Assane Samb, ma jeexal ak yow ci wàllum transition bi, surtout transition bi, est-ce que du indi problème?
Ah oui, transition bi déjà andi na problème, parce que c'est vrai que président moo ni bon, man doyal naa ci le deux, damay dem. Non seulement wax na ne sama mandat, sama mission day jeex pour le Sénégal, mais da ci yokk également damay dem autrement. Mais yoon waxu ko mu dem. Loolu mooy problème bi. C'est-à-dire, et c'est vrai, bu ma waxee loolu mën na am jaaxal ñu bari, parce que waroon na dem le deux, c'est vrai. Mais tant que beneen président amul, mais yoon mayu ko mu dem en vertu de l'article 36 de la constitution bu ni président en exercice bi mënul dem tant que président bi ñuy élire ñëwul toog. Ñoom ñaar dañuy def li ñuy wax passation de service. Xam nga passation de service dafa am aspect.
Te dañuy wax ne en cas de démission wala en cas d'incapacité mën nañu jox président assemblée nationale, sauf que la fin de mandat la, beneen cas de figure la.
Très bien, loolu avant le 2 la, mais bu ñu xasee passé le 2, le président de l'Assemblée nationale mënul intervenir. Donc situation exceptionnelle bi ñu nekkoon, sama xarit Sanoko doon ko rappelé léegi, moom moo tax ñu assi ci lii. Léegi nag, comme xas nañ nekk situation exceptionnelle, le président en exercice, il faut mu def passation de service, parce que passation de service dafa am ay aspect administratif, technique. Xam nga dafa am lu ñuy wax secret d'état, parce que fi mu ne nii président bi bu ñëwee dafay déey kii ñëw, am na lu mu koy déey ci lu jëm ci gestion état bi, am na lu mu dénkaane yu mu koy def, am na secret yu mu koy jox. Te loolu la présidence de la république du doy ci loolu. Le secrétariat exécutif, le secrétariat de la présidence laa bëgg a wax, ak le protocole du doy. Président bi si boppam dafa détenteur de certain nombre de secrets d'état yoo xam dafa war a transférer normalement son successeur. Successeur bi tamit am lu mu war a wax ak moom. Bu ko defee ñu dem ci jàmm. Noonu lay demee, mais du question day ñëw rek daal ni bon gars yi, comme joxoon ngeen ma mandat, le deux jot na, jot sama heure dem jot na, yenu naa sama bagage dem naa, conseil constitutionnel na wut ku toog foofu wutam organiser élection en attendant. Loolu du demee noonu. Mënul demee noonu. Donc loolu d'accord naa ci waa dialogue bi ni ñu ko proposé, nañu taawi mandat président bi ba juin, mu def passation de service ci jàmm. Yaakaar naa loolu moom moo gën ci Sénégal, moo gën ci lépp.
Absolument.
Donc loolu c'est important.
C'est important. Jërëjëf Assane Samb, analyste politique. Gërëm it Abdou Khadre Sanoko, moom itam analyste politique. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm yéen ñi àndoon ak ñun, sant leen bu baax ci ànd bi ak RFM. Mu doonoon xibaar yi gis-gis.